Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ak teewlu bi ngeen ñuy teewlu saa su nekk seen tënkub xibaar bi di 7 à la une bi. Tey nag danañ ko dooree ak arrestation militant PDS yi nga xamante ne ñu ngi leen jàppee foofee ca mairie bu Djiddah Thiaroye Kaw, ginnaaw bu ñu doon jéem a opposé wu ci li nga xamante ne mooy délocalisation centre d'inscription bu liste électorale yi. Géejawaay nag ñu desandi ba tey ca banlieue Géejawaay, ab maçon boo xamante ne mu ngi wuyoo ci tudd Abbas Sow, toll ci 48 at, moo doon jéem a faat jabaram. Gannaaw ba mu ko fasee mu ñibbi këram, mu ne ko dellu si, soxna si daal di bañ. Ñu dem ca Italie ak benn moodu moodu sénégalais boo xamante ne dafa faatu. Moom nag ñu ngi découvrir ab néew gannaaw ba mu loree li nga xamante ne mu ngi toll 10 cornet cocaïne yoo xamante ne da ko wannoon yooloo ko mujjee faat. Dinañ jeexalee tënkub xibaar bi ak information bi nga xamante ne woykat bii di Omar Pène, nekk lead vocal bu Super Jamono, moo ko joxe. Moom nag ab raaya lañ ko jox ca musée bi nga xamante ne moo nekk foofee ca France. Dinañ leen ko faram-fàcceel ci biir tënk, ci biir yaatalub xibaar yi. Boo leen taaxirloo ginnaaw bàkk bi, ñu jukkil leen ponk yi ñu leen jotali ma. Comme niñ leen ko waxee woon sànq ci tënkub xibaar yi, ay militant PDS yu topp toll ci 8 nit la yoon tegoon loxo foofee ca police bu Parcelles. Loolee nag mi ngi am ginnaaw bi nga xamante ne maire bi nga xamante ne moo nekk ca Djiddah Thiaroye Kaw dañoo bëggoon a délocaliser li nga xamante ne mooy centre d'inscription bu liste électorale yi en faveur de mais kii nga xamante ne mooy représentant wu Benno Bokk Yaakaar di Modou Gueye. Militant yi nag loolu metti leen, ndax ñoom dañoo jàpp ne sous préfet bu daagu daan day def li nga xamante ne mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey, ndax ñoom jàpp nañ ne yàgg nañoo demandé li nga xamante ne mooy délocalisation centre d'inscription boobu ca mairie ba, préfet ba daal di bañ. Loolee waral nag ñu def ab mobilisation dem ca mairie ba ngir jàmmaarloo ka nga xamante ne moo fa nekk. Police moo ci mujjee def intervention ba jàpp ci 8 nit, comme niñ leen ko waxee, mais ñoom ñëpp bu dee nañ leen a bàyyi ba ñu dellu seeni kër. Ñu desandi ba tey ca banlieue ak coolee nga xamante ne am na ca Géejawaay. Benn maçon buy wuroo ci turu Abbas Sow moo doon jéem a rendi ki nga xamante ne mooy soxnaam sii di M Sène. Loolu nag mi ngi am ginnaaw bi nga xamee ne maçon bi dafa fase jabar ji ñetti yoon, jabar ji daal di fay ñibbi seen kër, mu dem di ko jëliwaat. Soxna si nag du dellu. Li ko waral nag du lenn lu dul nee na kër googee nga xamante ne fa la jëkkër ji dëkk arrangé wu ko, condition yi nga xamante ne moom la fay dund tamit du lu muy mën di supporter. Di maçon ba daal di mer, ñëw toog ca buntu këram di ko fa xaar. Bi mu génnee, ci li témoin yi wax, nee na da koo songu, xoj ko. Bi mu ko xojee ba soxna si daal di sonn nag la bëgg a génnee ab paaka bëgg koo rendi, nit ñi si lañu dawee ñëw atte. Moom Abbas Sow nag dafa mujjee daw lu toll ci 2 semaine, daw na ko, police mënu koo teg loxo. 2 semaine yooyu nag bi ñu jeexee ci lañ ko jàpp di ko toppee li nga xamante ne mooy menace de mort. Moom nag fi ñuy wax ak yéen ma nga police. Ñu dem ba fee nga xamante ne mooy Italie ak ab moodu moodu sénégalais boo xamante ne dañ fa découvrir ab néewam ci benn balcon chambre bu mu luye woon. Moom nag, d'après information yi nga xamante ne police Italie joxe nañ ko, nee nañ ab trafiquant de drogue bu mag la woon. Drogue boobee sax moo ko faat, ndax nee nañ biñ ko ñëwee ba jël corps bi daal di ko yóbbu, dañoo fekk ci biir estomac li nga xamante ne mooy 10 cornet wu cocaïne. Benn bi nag jàpp nañ ne moo ko mujjee faat, ndax benn cornet boobu dafa daal di toj ci biir estomac bi. Looloo ko jàpp mu daal di daanu ca balcon ba, bopp bi daal di am ay blessure ba mu daal di ciy tuur deret ju bëri laata ñuy découvrir ab kooram. Ñu jeexalee tënk bi nag ak nouvelle bu neex bi nga xamante ne Omar Pène moo ko joxe, moom lead vocal bu Super Jamono. Moom nag dafa jot ab distinction fële ca musée des Confluences bu nekk ca France. Loolee nag mu ngi ko gañee ci li nga xamante ne moom lañ tuddee prix des coups de cœur du monde de l'année 2022. Foofu nag ñu ngi ko joxee ci académie bu Charles Cros ci semaine yi ñu génn. Moom moo ko yëgle ci li nga xamante ne mooy ab compte Facebook am. Ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu teewlu bi ak ànd bi, di leen jox dig daje beneen bis ak yeneeni xibaar. Jërë ngeen jëf.